Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, yéen waaye yéen way taskatu xibaar yi di Ndereb TV, di sama cosaan, foofu laa juddoo. Di am kontaante ci ñëw gi ngeen ñëw ci kaw kër sëñ Mor Ma Jigéen, doomi Cerno Aysam Dia, sëñ Tuubaa ko seexal, mooy waajuru sëñ Fallou Mbacké mii nekk xalifa actuellement. Di ko sant moom it, di ko gërëm ci taxawaayam ci njaboot gi, taxawaayam ci kër gi, taxawaayam ci la ko bàyyam bàyyee, moom sëñ Fallou Mor Ma Jigéen mii. Di santit waa Ndereb, di santit waa Lulub. Su ma nee Ndereb rek, Lulub lépp ci biir la, du dëgg? Parce que Ndereb, xëy na yéen gone ngeen, mais man bi may gone, sama baay moo yoroon léppi Ndereb ci wàllu tëgg. Waaw, ci wàllu lu jëm ci wàllu ñeeño tëgg, lu jëm ci tëgg rek, sama baay moo yoroon loolu, muy wax Mbay Ñang. Waaw, muy Mbay Ñang. Mbay Ñang moom moo ñu meññ, moo meññ man Papa Ñang, Amar Ñang, Modou Ñang, Sall Ñang, Abdou Ñang, Mbay Ñang, Mbay Fat Demba mooy papa yi kii taxaw ni, Xaadim Ñang mii taxaw. Ñëpp ci côté boobu lañ nekk. Di leen sant bu baax a baax nag ci seen teewaay ci bisu sëñ Mor Ma Jigéen bii, ci ndigal sëñ Fallu. Sëñ Fallu nag, dama am ak cant moom, cant goo xam ne mënuma koo wax ci nun ñu di taalibeem, parce que defu ñun ay taalibe, dañoo def ay doomu baay, ay doomu ndey, parce que yemul ak ñun ci mbiru sëriñ. Waaw, yemul ak ci affaire sëriñ, parce que su ngeen xoolee yéen ñi waa nekk actuellement nii, bu njëkk am na ñoo kenn ku am na sëriñ, mais xamuloon woon ne ndaan noonu demee ak sëñ Fallu ba sëñ Fallu ñëw defar Lulub, defar Ndereb, defar Njoogoon, Saasaar, Bayee, Boox, partout. Parce que su may maan foofu laa yaroo ba am 18 ans laa ñëw Dakar pour jàng métier. Loolu moo ma tàggaleeg dem foofu. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax nag. Waaw, sëñ Fallou mu ngeen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Bisam bii, yéen seen télé bii na nekk ay télé daal, na nekk meilleur, na nekk meilleur télé. Waaw, ngeen góorgóorlu bu baax parce que ñu.
Asalaamaaleykum mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñu ngi ànd ak yéen ci Touba Instant. Tey jii di dimanche 21 août 2022, ñu ñëwoon fii nag ci dëkk bu tell bii di Mbacke, Touba Mbacke. Ñëwoon fii ci gaar bi, fekk fi njabootuk Serigne Mor Ma Jigéen ci xalifa bi Serigne Galas Mbacke. Ñu am màggal gun fi baaxoo def at mu jot nag, fas ko yéene defal Serigne Mor Ma Jigéen ci ndigalal xalifa bi di Serigne Galas Mbacke. Waa Touba Instant nag ñëwoon fii ci kër gi doon topp li nga xam ne mooy màggal gi. Ñu fekk fii nag waa daayira Masalikul Jinaan ci njiital sëñ Baye Cheikh Cissé, jëwrin ji sëñ Ismaïla Gadiaga. Ñu ñëwoon fi nag doon leen fekk ci liggéey bi, ci café yi ak bernde yi. Ñu bëggoon leen a laaj ñoom tamit lan mooy seen taxawaay ci màggal gi ak nan lañ ko gisee. Mu mel ne màggal gi ren, macha Allah, suñu borom dogal na mucc na ayib lool. Kon sëñ Ismaïla Gadiaga, xam naa bala ñoo sori dañ lay jotale kàddu gi, laaj la yow it nga présenté wu, wax ñu yow yaay kan, présenté daayira bi nga xam ne moom ngeen yor tam bokk ci kër gi, muy daayira Masaalikul Jinaan, nga présenté ñu ko, wax ñu seen gis-gis ci bis bu tedd bi di bisub sëñ Mor Maam Mor Ma Jigéen ci xalifa bi di sëñ Galas Mbacke, ñu koy amal fii ci Touba dimanche le 21 août 2022. Kon sëñ Ismaïla, ñu tàllal la kàddu gi, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول بعد الابتداء والبسملة بالحمد والصلاة ثم الحوقلة ثم الحوقلة. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant te di leen ñaan, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Di ñaan jotaay bu tedd bi nga xam ne moo ñu fa dajale, di jotaayub leer, di jotaayub ngërëm, di jotaayub ngërëmal suñu borom ci góor yàlla gu baax gu doon jaamu suñu borom te sellal jaamu ga. Ñu ñëw fi tey di ko fàttaliku ngir sàkku su fi ay tuyaaba ak i leer ak i ngërëm. Ñu ànd ko nag ak ni ko ku suñu jëwriñ ji waxee léegi, di Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mamour Madjiguène Mbacke, jiite njaboot gi ci doxalin wu rafet, ci doxalin wu sell, ci jaamu yàlla gu sell gu ànd ak njub, tege ci sariyaxatul.
Bu leer naññi ak xaqiiqatu bu leer naññi. Waaw, li ñuy wax naan sarixatul.
Waaw, sëñ Ismaïla, doguma la, waaye comme ni nga koy waxee nii ci jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Galas, mu mel ne da nga ñuy wanale kan mooy sëñ Galas ak taxawaayam ak jëmm gi mu jëmmal lislaam, xam ne mooy ab liggéeyam, ci lay xëy, ci lay gont. Te defe naa moom daayira bii ngeen jiite muy Masaalikul Jinaan. Xam naa dama lay bàyyi nga àggale foofu rek ñu.
Waaw, bisimilah sëñ Fallu. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mbooloo mi fi teew ñi ngay gis nii muy soxna yi ak góor yàlla yi taxaw yëpp ñooy waa daairatu Masaalikul Jinaan ca Touba Daaru Tanzil. Ñu ngi ko waxee sànq, suñu baay, suñu waajur baay Cheikh Cissé moo jiite daaira bi. Ñun ñi ñu bokk ci jëwriñ ñu topp ci ginnaawam, waaye mu doyloo ñu jël lépp teg ko suñu loxo. Amoon na yéene teew lool, waaye yàlla dogalu ko.
Waaw, sëñ Ismaïla, doguma la, ma bëggoon a xam daayira bi fan la nekk, fii ci Touba gaar bi wala fan la daayira bi nekk?
Waaw, daayira bi mi ngi Touba Daaru Tanzil. Touba Daaru Tanzil fa la daara ji nekk, fa la daayira bi nekk, ñi ñëpp fa lañ bokk nekk di liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadal nag di jëmm ju tedd ju baax lool. Buñ ko bëggee xam daal nañ ne alxuraan daal mooy léppam, alxuraan daal mooy léppam, ci lañ ko xam dépp bi ñu nekkee tout tànk dugg ci ay loxoom ba léegi. Lu dul alxuraan, tasaare leeruk alxuraan ak diine, lu dul loolu ñoru ko. Waaw, loolu daal lañ ko xamee, waaw.
Waaw, léegi sëñ Ismaïla, bu ma la bëggoon laaj doxinu daayira bi, xam nga daayira bi dafa mel ne am na ay góor, am na ay jigéen. Daayira bi nu mu demee, da ngeen koy jébbal sëñ bi wala da ngeen ci siyaare ji ki fi nekkal sëriñ bi ak nu mu demee daal, lan mooy programme daayira bi daal, nan lay doxee daayira bi, nan lay doxee ak jigéen ñi, bu dee am na ay jigéen, kan moo leen jiite ak yooyu daal?
Waaw, daayira bi ni muy doxee mën na ne mooy ni daayira yi di doxee rek, ci sartu yu leer naññi yoo xam ne nii ci niñ ko baaxoo xamee rek ci lay amee. Kilif googu nga xam ne moo ñu jiite, toftal nañ ci ku ñu wax sëñ Abdou Lahad Diagne ak man mi di sëñ Ismaïla Gadiaga wala Ismaïla Gadiaga. Bu dee soxna yi, soxna suñu yaay, suñu waajur soxna Ndey Sow moo ko jiite, soxna yaa Xawa Ñas tof moom la toftal ci ginnaawam. Ñooñu noonu daal la daayira bi doxee. Dañ koy tàmbale nag heure bu ñu siyaaree, tàmbali waa liggéey bi bu at mi dersee te fekk ñu fi ak jàmm, yàlla ñu fi fekk ay at yu bari, ñu dajale liggéey bi li ñu am, ñëw siyaare Sëñ Fallu, ànd ak moom, dund ak moom bis bi ci leer yi nga xam ne moo fi wàcc, ñu ànd kook moom ngir moom rek la ñu am, alxuraan rek la ñu am.
Waaw sëñ Ismaïla, su ma la bëggoon wax looy dénk mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw ci barab bi ak looy dénkaane daal, loo xam moom nga bëgg a kàddu yu bëgg a soññe ak ñi nga xam ne amaana bokk nañ ci liggéey bi, boo amoon appel booy lancé, lan lay doon daal?
Waaw, ñun de mën na ne soññuñ sax bay soññu kenn, waaye dañuy wax fàttale ak laabire, ndax yàlla moo wax ne fàttale day jëriñ ki nga xam ne dafa gëm yàlla, te fi ay jullit rek ñoo fi daje, ay taalibe Sëñ Tuubaa rek ñoo fi daje. Kon ci kaw loolu rek lañ koy tënk. Li ñuy fàttalee mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal daayira bi moo ñu gën a feddali laxasaay gi rek, mbokki taalibe ñu gën a góorgóorlu bu baax ci ndigal suñu borom yi, ci jaamu yàlla gu sell, te lépp luy yàq ñu wattandiku ko, te wattandiku lépp loo xam ne nii day waral ab safaan, comme ni ko Seexul Xadiim jàngalee, ni wattandiku jotaay boo xam ne nii doo fa dolli ko ci sa diine, doo fa dolli ko ci sa borom, doo fa dolli ko ci dara lu baax, doo fa dolli ko am xel. Comme ni mu koy waxee, bul xaritoo koo xam ne dafa gàtt xel wala dafa am xememteef àdduna yu bari, waaye na nga xaritoo ku am xel, ku lay dolli diine akum xel. Ñu ngi koy waxee ci Nahju Qadaal Xaaj. Kon noonu rek lañ koy fàttalee waa daayira bi nag, ñu gën a feddale laxasaay bi te xam ne liggéey bi moom li ñuy wax bu mu laal suuf mukk, nañ ci gën a waaw kalima wa kalimatullahi hiyal ulya la suñu borom wax, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee, bu mu laal suuf daal, bu mu laal suuf. Muy mboolem soxna ak góor yàlla yëpp dañu gën a feddale laxasaay gi, ku ne def ko mu nekk sa liggéey bopp daal. Buñ ko defee, ku ne jàpp ne daayira bi yaa koy doxal, buñ ko defee daal lépp dina jëm ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëñ Ismaïla, kàddu yi rafet na lool, macha allah. Ñu di leen sant, di leen gërëm yéen daayira, waa daayira Masaalikul Jinaan ci njiital Baye Cheikh Cissé. Ñu di leen wax ne macha allah waxtaan wi rafet na, am na solo. Di leen ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa, liggéey bi yàlla na ko yàlla nangu. Kon mbokk yi, ni ma ko waxee léegi rek, ñun nga xam ne ñooy waa Touba instant ñoo ñëwoon fii ci gaar bu mag, fekk si fi woon sëñ njabootu sëñ Mor ma jigéen ki nekk ci bopp bi di sëñ Galas Mbàkke. Ñu amoon màggal gun fi baaxoo amal at mu jot. Ren ñu di ko def la 21 août 2022. Ñu taa teewlu foofu incha allah, jàll ci yeneen barab yi. Jërë ngeen jëf.